Problème mu wujje. Ayca, jërëjëf. Ñu daal di ñëw ci première tasse de café bi pour démarrer la journée, daal di ñëw ci arrestation wu Pape Malick Ndour. Tey yéen ñaar laa fi am de, dama lay def chroniqueur.
Bu la neexee.
Ni ki démb ñu wóolu ko ñaari yoon ba ñett sax ci weer bi ñu génn, on peut dire deux fois. Démb ñu daal di koy jëli këram. Ci xibaar yi ñu ne li ñu koy toppee mooy mbiri rapport Prodac. Pape Ousmane, c'est une surprise?
Non, pas du tout. Non, man du surprise si man. Parce que il faut que ñu def rappel bu ndaw ci Prodac. Xam nga, Prodac bi ñu ko Macky Sall doon jaay, l'ancien président de la République, dafa ne woon li mu bëggoon mooy régler la question de l'emploi des jeunes. Xam nga, problématique la boo xamante ne gouvernant bu ñëw jéem nga ko song ci li nga mën pour fexe même boo ko daaneelul sax nga laal ko bu baax. Mooy fexe ba ndaw ñi, te buñ ko waxee aussi jigéen ñi ci la ñu bokk, que ñu mën a am xëy. Moom mu jàppoon ni fi gën a gaaw wala bokk na ci yoon yi gën a gaaw mooy fexe ba créer ay DAC yoo xamante ni ci objectif bi mooy fexe yegg ba mu générer lu tolloog 300 000 emplois, je pense sur 5 ans, parce que ñu ngi ko door en 2014, jël ci enveloppe bu toll ci 29 milliards de francs CFA. Am na sax ñu sori ni Birahim Seck, souvent dañ koy citer, muy wax ni du 29 milliards mais 36 milliards de francs CFA la bu ñu saax saaxee. Alors Naboucor, loolu di sunu alal mu jëm ci pouvoir public yi ci taxawal ay DAC. Juróom-ñeent la ñu waxoon ci ay gox yu bari ci réew mi yoo xamante ne ay domaine agricole communautaire lañ fay samp ci anam gu jàppandi, ànd ak ay infrastructures yu war ñu yëngatu ci wàllu mbay. Loolu mën a générer ay emploi. Su dee ni koppar bu toll noonu wax nañ ni def nañ ko ci DAC yi, dëgg-dëgg 29 milliards fu mu jaar waruñoo wax ñaar wala ñett wala di maanaam di xëcc nit ñi sax pour ñu jéem a yëg ni impact baa ngi nii. Dafa waroon doon lu visible, ñëpp di ko jot, et puis mu defal boppam prix. Loolu xam nañ ko Sénégal. Kon xëy na su doon ni dëgg-dëgg song nañ ko comme ni mu waree tey, joojo Glow Skin xëy na ñaar ak ñett ñoo fay daw peut-être. Su doon ni dëgg-dëgg amoon na impact bi ñu doon xaar, li ko jiitu BAOS bi ñu waxee ñu déposé, duñ doon gis rush boobu noonu wala dina doon wàññeeku. Donc li ma bëgg a wax mooy ni en réalité li ñu waxoon ci enveloppe, tudd ko ci 29 milliards yi ci DAC yooyu, est-ce que réellement dem na ci? Parce que bu ñuy wax dañuy wax ni benn ñaar ñoo fonctionnel. Est-ce que en réalité sax benn ñaar yooyu yegg nañu ci mën a générer emploi yi ñu doon xaar? Est-ce que am na? Nañ ma wax ban ci DAC yi ñoo nekk ñoo mën a répondre ci question boobu. Donc pour man, su dee ne yegg na ci coordonnateurs yi nga xam te ne ñoo mës a jiite programme boobu, am na sax ñoo xamante ne jamono ji may wax ak yow ñu ngi ci kaso bi, parce que tout simplement ci seen gestion am na lu ñu jàpp ne xëy na ci rapport bi bàyyeeko woon ci Cour des comptes am na lu ci lëndëm, am na lu ci leeru ci seen gestion, ñu leen di woolu ginnaaw bi rapport bi defee liggéeyam, que léegi nag ñu répondre face à leur responsabilité. Et je pense que ci pàcc boobu la ñu toll. Moo tax sans surprise. Et puis jàpp naan ci dossier yëpp noonu lay demee, maanaam dossiers yi nga xam te ne tenir na en haleine réew mi, que ñu koy ŋawte ŋawte di ci tudd nit, def naag deful, coow li bëri, pour man dina yegg ci niveau boo xam te ne dinañ la woo déglu la ci.
Et pourtant lui, dans l'affaire Prodac, à chaque fois da ci daan raxas loxoom comme ça.
Waaw.
Pour dire que cette affaire ne concerne que Mame Mbaye, excusez-moi, que comme si pour dire que cette affaire ne concerne que Mame Mbaye Niang. Mu ci daan raxas loxoom ba mu set. Te tey li ñu yëg ci xibaar yi, ñu ne supplétif bi parquet financier moo ko demandé. Ba pare demandé à la DIC mu dem daal di koy jëli këram. Moom ci li ñu koy toppee toll na ci 2 milliards 702 mille 920, 2 milliards 702 millions 920 292 francs CFA, di ay factures yoo xamante ne dañ ko def ay factures proforma en faveur de la société israélienne Green 2000 dont les dirigeants ont pris la fuite.
Le parquet financier di réclamer aussi la même mesure contre Khadim Ba bu Locafrique qui est déjà en prison.
Waaw, moom mooy dossier Prodac bi nga xamante ne moo indi woon coow li ci réew mi. Ñuy wax naan est-ce que sa responsabilité en tant que ministre ci jamono jooju, parce que bul fàtte ne programme bi dañ ko rattaché woon au niveau du ministère de la Jeunesse bi nga xamante ne Mame Mbaye Niang moom moo ko jiite woon. Et que effectivement boo demee même ci waxi Birahim Seck, dalay xamal ni sa seule signature moom moo indi carnage bi jot a am. Et que à l'époque il s'était défendu pour dire que ni kenn mënul fexe ba génnee sama responsabilité ci li nga xamante ne moo am ci Prodac. Moom Mame Mbaye Niang ne signature am amu ci, et pourtant moom moo indi, comme ni nga wax ni, Green 2000 mën a jotee ci li mu jotee ak fi mu ci yegg si. Maintenant nag li ci am solo, et pour man loolu man laay relever et que c'est important, li tax ma ciy insister tout le temps saa yu dossier yi mel ni ñëwee ci penc mi, ma am occasion wax ci, mooy ni au moins du ñu am impression que ni maanaam léegi daal ci réew mi nit mën ngaa def lu la neex. Bon, waxuma ne ñi nga xam te ñu ngi leen di woo ñooy def, parce que loolu justice moom moo koy wax, nañ leen accorder seen présomption d'innocence. Waaye ci biir présomption d'innocence bi nag, su dee ne ci penc mi nag yow yaa doon wax ci dossier bi, am noo ci waxee, mën nañ téye loolu ba keroog justice yi leeral leneen, n'est-ce pas? Li ma bëgg wax rek mooy ni au moins dina am benn chapitre bu muy tëj, am bu muy ubbi. Mooy ni ñu xam ni Sénégal kat ak koo mënti doon, soo paree ci li nga xam te ne lañ la dénk, dinañ la càmbar pour xool la ca am ak la ca amul. Léegi nag écart yi ñuy wax nii nga xam te ne rapport Cour des comptes daf ko génne, moom à l'époque même bu ko ci tudd, moom Pape Malick Ndour amoon na post bi mu defoon ci Facebook am doon défendre boppam. Man nag dama gisul ci réew mi kan la ñu tudd ku wax ni maa def.
Waaw.
Waaw, donc loolu moom yaakaar naa mën nañ ci dëppoo et c'est tout à fait normal. Man mii sax xëy na ma ñaanuma ko Yàlla, mais bis ma demoon bañ dénku ma ci réew mi, ma xëy bàyyi ñu may wax, li may njëkk a wax mooy ni defuma.
Mais ñi ñu jàpp ci flagrant délit sax dañ naan def.
Waaw, mu ngi noonu. Waaw, am na ndeysaan ñu wax ni yàqu naa te pourtant gis nañ fu mu mujj. Donc pour dire que ni au moins ñu rafetlu le fait que ak koo mënti doon. Et pour man c'est ça la ñu war a retenir ci loolu, mooy au moins dossiers yi nga xamante ne coow nañ cee coow a coow a coow coow ba finalement coow lu mel ni sax daa lëndëm ci xelu nit ñi, ñu mën a yegg nag ci lijjanti ko. Parce que à l'époque bi ñu doon wax naan Prodac ndax amoon na rapport ak amutoon rapport, dama ne on est en train de déplacer le vrai sujet.
Le débat.
Ce n'était pas parce que un Ousmane Sonko bu taxoon publiquement wax ni oui, rapport bi am na wala amul, et que mu demoon procès li ci amoon am ci yëpp. En réalité li waroon nekk ci jamono ja moo ni lan moo indi que ñuy tudd ci Prodac di ci wax carnage bi am et que ñuy wax ni am na rapport bu koy dëggal et qu'on n'arrive pas à ce que justice mën a saisir de cette affaire, ñu yóbbu ko tribunal, ñi ñu ciy tudd ñu mën a taxaw leeral lan moo ci am ak lu ci amul, et que mbir yi viré, ñu déplacé ko yóbbu ko ci non rapport bi am na ak amul, ba mu jur li mu jur, ñu def ci mobiliser ci li ñu ci mobiliser, énergie bi ñu ci def yëpp pour que finalement mu mujjee fi mu mujjee, alors que ba tey xamuñu en réalité sunu koppar yooyu. Yow yaa ngi xalaat 29 milliards de francs CFA lu mu mën ci réew mi, ñuy xalaat ni sax ëpp na ko 36 milliards, yaa ngi xalaat lu mu mën ci réew mi. Et que en réalité su duggoon fi mu waroon dugg tey waroon na am lu bëri lu mu régler. Donc moo tax ma jàpp ni bettu ma ñu yegg si à ce niveau ci dossier bi, ñu ci woo képp koo xamante ne jot ngaa gérer ci sa gestion, ñu jàpp ni am na ci loo xamante ne war ngaa mën a ñëw expliquer wu, ñu xam lan moo ci am ak lu ci amul. Ka yoon woolu la nga war a jàkkaarloog yoon nga xamante ne foofu nag la joxe argument, leeral, teggi tuuma, dëggal sa bopp amee solo, ànd ak say avocat yu lay conseil, yoon téye. Soo defee la yoon wax ñu appliquer ko ci yow, soo deful nga mel ni ñi fi jaar démb ak barki démb te ñu téye leen, ñu dem ci kanamu yoon, ñu mujj waa boo matu sax ca lañ jëm. Am na ñu am non-lieu, am na ñoo xam ne xëy na boo matu ca lañ jëm, am ñeneen ñoo xam te ne aussi dem nañu, peut-être ñun xamuñu leen, yëguñu leen, peut-être xëy na amuñu tur comme ñenn ñi ni ñu amee tur. Dem nañ ci kanam yoon. Déet, wax ma ñu yolleeku de, ñooñu moom c'est à un autre niveau.
Mais ñu yolleeku.
Mooy ñu yolleeku cautionné ngay wax wala ñan la?
Ah waaw, ñu yolleeku dem cautionné. Waaw, peut-être boobu mu ngi ci xëy na yo xam nga tout le temps man loolu laa wax ni da ngay gis ñoo xam ne comme par exemple mami yéen ak ñu bëri dañuy toog fii di ko ñaawlu le fait que pourquoi ñuy cautionné, pourquoi ñuy nangam. Mais c'est-à-dire wax ji pour man xam fan la nekk mooy loolu la yoon may da nga koy jël. Léegi su fekkee ñu ñëpp dañu dëppoo ne am na ci foo xamante ne war a dëppootul ak exigence su réew mi ci ni ñu bëggee ñu téye suñuy deniers, verrouiller fépp ba nga xam ne kenn du ñemee laalaat ko, da ngay dem ci texte yi maye li tax ñu koy laal, Nga corriger texte yooyu ba ku ko laal la war a tegu ci yow tegu ci yow. Su ko defee nag, léegi ci lay amee sens, mooy ñu mën a corser daan yi, ñu mën a am ay mesures yu ñu permettre képp ku koy laal nga xam li la ciy fekk. Bu boobaa nag du ñu soxla sax di def autant d'énergie pour wax waaw lu tax diw di cautionner muy transiger, parce que man jàpp naa ne transiger maanaam mooy entorse bi gën a mag ci li ñuy woowee transparence, parce que pour man amul fenn ci yow ci lan ngay transiger ak li nga jël yow fan la dugg, lim la jural, ndax da ciy bokk. Y a autant de questions yoo xamante ni man pour man mayewut ci réew mi ñuy waxee ne alal ji sunu alal la, ñun ñëpp ñoo am exigence ci teg gët ñi ko yor nan lañ koy doxalee, et qu'on permette qu'il y ait ñoo xamante ni pour X raison xëy na bëgguñu ñu nangam ak nangam ñu jël. Te yow bi ngay jël sóoraale woo yooyu yëpp, yow bi ngay jël sóoroo ne am naa njaboot, bis dina jot la ma jël ñu gis ko ñu ne ma fàng ci pénc mi. Yow sóoroo loolu, sóoroo bi ngay jël ni kaso mën na ma cee fekk, te bu ma ci fekkee conséquences yi lii la. Sóoroo sóoroo sóoroo, waaye léegi nga dem ba ñu jàpp la ngay sóor tax nga ne da ngay transiger. Pour man loolu aussi war nañ ko xoolaat. Loolu nag li koy maye du dara lu mooy majorité bu ne jox leen ma mën naa ci biir mën boobu fexe ba lii quotidien sénégalais nga koy laal, waaye ngay fexe paasan. Ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu wër. Waaw. Bàyyi moom bu ñëwee moom Waaw.
Mu des Pa Ousmane. Mu des Khadim Ba Locafrique.
Waaw.
Certes balaa may yegg sax ci moom, mais dañ ko tudd plusieurs fois ci dossier bi. Tudd ko ba parquet bi daal di demander à ce que ñu def ay investigation sur d'éventuelles rétrocommissions entre Khadim Ba ak Mame Mbaye Niang mi nga xamante ne boobu ba tey moom gisaguñ ko ci réew mi, tegaguñu ko gët, mu ñuy delloo ci rabat d'arrêt ba concernant ce dossier ci diggante ak Ousmane Sonko ba mu juraloon ko inéligibilité.
Moo tax
Fan lañ ci jëm ci dossier bi pour mën a yegg ci, parce que rabat d'arrêt bi li mu juraloon mooy mënatuñu cee dellu si waat. Te Ousmane Sonko génn ne yor na dossier yi ci kawam.
Yor naa Rapport bi.
Tey parquet bi daal di demander ay investigation yu ñu gën a xóotal jëm ci dossier bi. Ñu am ay arrestation yu ci am, Mamine Daffé moo jiitu ak ñeneen ak ñeneen. Tey peut-être on peut parler de Pape Malick Ndour, mu des Mame Mbaye Niang. Ñu war a saytuwaat ban yoon sax la avocat yi mën a jaar pour peut-être contourner loolu yëpp, ñu mën a dellusiwaat ci inéligibilité wu Ousmane Sonko bi nga xam ne moom la ñuy mettre en question sur ce dossier.
Waa, xam nga Ousmane Sonko déjà ci déclaration yu njëkk yi dafa waxoon ni man bind naa le ministre de la Justice na ko lépp luy dossier ma concernant nañu ko indiwaat, la ca am ñu lijjanti ko, xam fan lay féete. Donc ça veut dire que Ousmane Sonko et ses avocats xam nañ li ñuy def ci pàcc boobu. Et man damaa jàpp ni la question de l'éligibilité d'Ousmane Sonko sunu ginnaaw la ne. Ndax Ousmane Sonko ginnaaw bi mu génnee kaso bokk na ci ñaar ci ay élection, te dem na voté ji ñu gis ko. Du dëgg? Kon ne serait-ce que loolu rek laa wax de, ci kuy xam logique ak xel, boo taxee foofu rek leneen loo tudd da koy daaneel. Du dëgg?
L'amnistie.
Xam nga l'amnistie moom, waaw, mën nga ni sax mooy buntu bu mag bi. Moo ubbeeku mu jàll. Léegi yow buntu ba ngay jéem a tëj, bul fàtte ne am na bu ubbeeku ba moom jàll na.
Muy ban?
Waaw, moom pour ñiy jàpp ni éligibilité, inéligibilité, ñooñu laay waxal. Mooy am na buntu bu ñuy wax amnistie bu ubbeeku. Moom dugg na ba voté ñaari yoon. Léegi yow mi koy kar nag di am buntu booy tëji, fàttali ni buntu bi ubbi nañ ko, fàttalikul ni buntu bi Waaw, donc man partie boobu dama koy tegee ne la, mais li nga wax moo fondamental mooy maanaam est-ce que yegg nañu ci situer toutes les responsabilités ci ñu jàpp ni laale nañu ci carnage bi?
ba mu voté ci ba pare.
Est-ce que dafa yem rek ci ñi ñuy tudd nii wala gën na kaa sori? Ah, parce que yaa ngi tudd Locafrique te yaa ngi tudd rétrocommission.
Il est dans plusieurs Khadim Ba est dans plusieurs dossiers.
Baat boobu lañ koy tudd. Xam nga nekk sax ci plusieurs dossiers araamut. Li araam mooy anam gi nga nekkee ci plusieurs dossiers, anam gi nga ci nekkee. Waaw, nit moom homme d'affaires moom nga naan ko plusieurs dossiers, loolu lay ñaan. Ñaanal nañ képp kuy homme d'affaires ci réew mi, saa yoo xëyee na nga am ay dossiers yu lay may ay rentrée, waaye na ngay nekkee ci dossier ba it dafa am solo. Xam nga rétrocommission yaa ngi koy dégg ci dossier yu bëri.
Yu bari.
Indi ñoo xamante ni xëy na doo xam sax ci dossier yi ñu leen di tudd nan la ñu def ba dugg ci jouer, xaw ma nuy wooy ay intermédiaire, may la ci biir loolu nga mën cee am sax. Yenn saa yi nga am loo xamante ne sax ñi gagné dossier yi wala ñi ko exécuté sax amuñu ko ci.
Ñoom duñ ko ci am.
Par le seul fait que soit tu es l'ami du boss wala tu soupes avec le boss, comme ne ko waaja doon waxee ni ñett kër rek laay añee ci réew mi, kër diw, kër diw, kër diw, te ñooñu ñëpp boo xoolee, waaw, seen ceeb ute na ak Sénégal yu bëri. Donc parce que am nga peut-être connexion bu lay may, mën nga leen woo, mën nga dugg, mën nga jéggi, parce que am na ci ñoo xamante ne comme ñu mel ni Pa Assane dañoo am facilité ñëw. Xoola, bu ñu fekkee même secrétaire général bi wala sax assistante bi, dañuy ñëw rek nuyu ko jàll.
Loogu la.
Dañu koy nuyu jàll. Waaye yow bàyyi, yow ñaata yoon nga ñëw xoolal nuyu ni assistante bi, na ngay def, ça va, bàyyi àlle mu ngi fi, mu ne la waaw, nga jàll, ndax bàyyee la ko may. Pape, ci jamono ci jamono ci jamono Ci jamono.
Gëj na fa de. Waaw, bàyyi lu mu def sabab bàyyi, waaye gëj na fa de.
Ci jamono.
Lool waaye.
Yaa ngi dégg, yooyu yëpp da daan am, yooyu yëpp da daan am.
Pape, Pape, concentre.
Xaw ma bàyyi lu mu def sama bàyyi, waaye gëj na fa de. Woyaay yooyu.
Assane.
Ah, sama bàyyi lébu la waaw.
Waaw, donc ah waaw.
Kan mooy gedd?
Gaaw a bàyyi, gaaw a démissionné, suñu yëf la.
Donc pour daaneel ma wax ni Loolu yëpp.
Oui.
Foo jëm?
Da ngay toog de.
Loolu yëpp dafa war a leer. Et que comme yoonu réew mi mu ngi ci tànk mu leer. Et pour man loolu moo ci am solo. Nañ fexe ba dossier yi nga xamante ne moo nekk en instance yëpp ñu lijjanti ko ba xam dëggantaan lan moo ci am. Li ci des nag, après on pourra évaluer, xool nan la ñuy def pour que à l'avenir, comme li ma wax sànq, te looloo ci gën a am solo, mooy buntu bi muy tëj ak buntu bi muy ubbi ci réew mi. Mooy que définitivement nos deniers publics là jëm rek ci public bi. Ku ci xalaat leneen nit, public bi dal sa kaw. Te public boobu moo conféré yoon doole jum ko may mu lijjanti loolu.
Jërëjëf Pape Ousmane. Alors laataa ñuy nuyu Pape Assane, Mami Ajaratu, l'arrestation de Pape Malick Ndour, ñu doon xaar ñu li nga xamante ne mooy dossier Prodac bi, ñu ubbi ko, indi ci ay leeral, mais moom saa su ne da doon setal boppam ci réseau yeeg fu mu mën.